RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan colonel Mamadou Athie, salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Ñu fàttali ni colonel armée Sénégal nga bu à la retraité, waaye terewul di nga yëngu ci fànn yu bëri. Xamee nañ la ko, bu ñu ko fi doon tudd sax, xam naa nañu jëlal ay minutes yu bëri, waaye ci tënk mën nañ jël lu ci mel ni sa xam-xam li mu màcc ci wàllu musiba ak balaa nees koy gérer, rawatina bu dalee cim réew. Li nga xam ni moom mooy coronavirus gi wër àdduna ba yegg si Sénégal, nooy jàngatee njëkk ni ko gouvernement Sénégal di gérer ba fii ak dogal yi ñu fi déggagum?
Ay Babacar, maa ngi lay remercier ci invitation bi, di remercier aussi borom kër gi, parce que moo doon sama chef bi ñu nekkee ministère du Tourisme, moom fa jëkk yóbbu. Di ko féliciter aussi ci initiative bi mu jël, boo xam ne ñu bari ñu ngi topp ci tànkam. Xalif général des mourides aussi def na ko. Maa ngi féliciter aussi Diouf, le ministre Diouf Sarr. Diouf Sarr aussi, bi Youssou Ndour demee, moom moo ñëw, ma ànd ak moom ci diir bu gàtt ci ministère du Tourisme. Xaw ma nag ci fànn bi, mais fànn bi fànn bu ma am, bu ma ca xam ne xaw naa ci am tuuti xam-xam. Ci tuuxi.
Gestion des pandémies et des catastrophes.
Gestion des catastrophes. Américains yi ñoo ma ci dugal ci 2010 bi ñu bëggee bind plan pandémie bu Sénégal. Si lañ ma yónnee fële à Washington, ma bind scénario bi, man ak ñaari, benn médecin ak benn sapeur pompier ñoo bind scénario bi, ñëw fii Dakar Saly, wut 100 spécialistes ak tous les ministères, ñu ànd valider ko. Donc loolu moo ma ci dugal. Ensuite ma dem République tchèque def ko fa, ci NBC laa ko defee, nucléaire, biologique et chimique. Donc yu fànn yu bari daal dugal nañ ma ci, ma ànd ak Américains yi. Man nag damay wax toujours, mu wax ci yii, comme ci Américains yi laa jàngee, si seen doctrine laay xool. Bi ñu ma ko jëkkee laaj, dama ne Sénégal, bind naa ci lu bari. Dañ ma ne pourquoi doo dem rajo, parce que tous les jours ma bind ci. Gouvernement bi, avant kii bi di ñëw, Covid 19 bi di egg ci Sénégal, defe naa ne def nañ ci matuwaay yu mat, taxaw nañ ci taxawaay bu mat. Mais booy football, ñu dugal le but, da ngay am beneen taxawaay booy def. Bii boobu mooy bi ñu amee premier cas. Donc foofu quand même xaw nañ fi am période boo xam ne toog nañu te gisuñu vraiment réaction boo xam ne dina mën a riposte, mooy li ñuy wax riposte. Loolu fu mu jógee ci man, au départ plan de prévention bi, ministère santé moo ko yore. Kooku kenn wax ci santé moo yore loolu. Mais plan de riposte bi, ñun bi ñu ko doon bind, ministère de l'Intérieur lañ ko bindee woon, parce que moom moo yore plan de riposte. Mais dafa mel ni ci diggante boobu amul daal, ñaari plan yi dañu àndandoo nekk ci loxo ministère de la Santé. Bien sûr def na ci liggéey bu mat, man vraiment félicité.
Est-ce que wàllum pàcc la aussi, xam nañ ne wàllum pàcc la, lu soxal wàllum wér-gu-yaram, c'est normal ministère de la Santé nekk au devant, ñu gën cee fës ak yooyu, ndax docteurs yeeg yooyu ñoom lañ bokk tam.
Voilà, mais ci doctrine dañ ne pandémie comme li koy faj amu fi, parce que amul kii, amul vaccin. Donc ay comportement la ñuy def. Donc du comportement yooyu yëpp ministère de la Santé yoru ko. Tey pam boo nee armée indil ma hôpital de campagne, ministère de la Santé mënul mobiliser armée. Boo nee nit ñi nañu def cantonné, bu leen cantonné, mais kooku gendarmerie la ak kii et cetera. Donc affaire bi dafa ëmb ñu bari ñu ci war a bokk.
Europe sax fi mu toll nii armée ba génn na ngir li ñuy tere ñu bañ nit ñi di ko def, mooy taxawaalu ci mbedd yeeg génn génn goo xam ne mën naa ñàkk.
Te loolu moo koy faj, parce que boo xoolee, xam nga 31 cas pour man nekkagul catastrophe ci man, parce que ñaari yu wër, 31 yu am. Mais boo xoolee ni muy lawee ci diiru 3 weer rek, jóge na Chine ñëw Europe ñëw Sénégal. Te Sénégal boo jëlee 31 yi, nga ne ku ci nekk mën na wàll cinq personnes ci diiru bi mu fiy ñëw, mooy à peu près vers le 27.
Mais nag ci diirub une semaine la ñu am 31 cas.
Waaw, diir bi xoolal ni mu gaawee.
6 jàpp 7 fan. Ñu ci 31 cas. War su koo xeeb tamit xëy na.
Waaw, da ngay am 31 cas, mais nga am ay ñaata contact nga ci am? 31 cas, bu ma calculer, ça fait presque, bu ñu arrêté wul kii transmission bi, 3000 cas lay nekk, 3000 contacts. C'est-à-dire ku ci nekk peut-être mën nga dugg duggante ak juróomi nit. Juróomi nit yooyu fu ñu nekk, loolu moo tax feebar bi xaw a naqaree gérer. Donc il faut très rapidement ñu arrêter transmission bi. Te transmission, pour ñu arrêter ko, dafa Sénégal dafa metti. Dañu am ay habitudes. Habitudes yooyu mooy habitude yoo xam ne àndul ak pandémie, parce que saafonte bi, ngénte yi, wax yi di nga ko fi génne ba ëllëg, génne ay arrêté. Tant que jëluloo armée dugal ko ci biir dëkk bi, nit ñi duñu def li ñu wax. Même ba léegi ci plage yi dañuy gis nit ñi di génn, ñi di saafonte, ñi di fóonante, ñi di kii, nga am ngénte yi. Man bëgg dem rek, dem naa benn mariage, bien sûr maa ngi koy wax, mais man tamit ci la bokk. Dem naa benn mariage, mais loolu yëpp ci la bokk ci. Donc il faut ñu briser chaîne kii bi. Am na beneen partie boo xam ne le 27 laa ko bindoon ci benn poste. Le 27 nee naa lu ñu xaar pour tëj frontière yi, c'est-à-dire xool dëkk yi nga xam ne ci la feebar bi nekk, comme Italie, parce que li jóge Italie ñëw Sénégal dafa gaaw, jóge Chine ñëw Sénégal dafa gaaw. Léegi boo jëlee, comment on appelle, un Airbus A380, 22 heures d'autonomie la. Kon li fanaan Chine mën na yendu Sénégal.
Di def 400 personnes.
Waaw, jël 400 personnes ci biir, 460. L'autre Airbus prend 360 personnes. Donc lii fanaan foofu mën na yendu fii. Kon xaar bi moo ci amul woon. Bu ñu xamee ne Italie kii na rek, ñu arrêté suñu kii ak Italie.
Guinée Bissau dégguñ leen fi ba léegi, waaye bi ñu ci waxee ba jël dogal démb, président bi dañuy tëj na frontière yëpp, avion yeeg woto yeeg bateau yi. Ñoom ñoo yey nag, ndax ñoom tal nañ leen lu dul ay coronavirus, xajul ci ñoom sax.
Xajul ci ñoom, ndax ñun bi ñu bind scénario, parce que man bi ma demee Washington, ñu jox ma fi ñu bind scénario bi. Scénario bi, ñun binduñu scénario médical, parce que ñun duñu médecin. Man du ma médecin, mosuma piqûre nit, xaw ma lu ñu piqûre nit. Mais scénario bi mooy pandémie bu ñëw ci dëkk, dafa am lu mu fay fekk, dafay lu mu fay fekk ci jikko, dafa lu mu fay fekk ci situation, dafay lu mu fekk ci ay feebar, parce que c'est pas parce que pandémie bi ñëw na que kenn dootul faj paludisme, kenn dootul faj nit ñi tànk yi damm, kenn dootul Ay diabète ak nit ñi du ñu wasin, jigéen ñaa ngi ci maternité di wasin.
ay diabète ak yeneen.
Kon loolu mooy indi, loolu la ñun la ñu waroon indi, la ñu indi teg ko ci table bi.
Kon yow da nga bëgg a wax ne bu la déggoon li nga wax, li muy firndeel mooy nguur gi fi mu lajje mooy wàllum prévention yi, li ñu waroon jël ci matuwaay ngir mu bañ a dugg si, loolu moo amul ba lii am tey jii.
Non, du loolu. Pour man, prévention bi def nañ ko, parce que ministère de la santé moo yore prévention bi. Mais xam nga, entre prévention ak décision stratégique du benn. Pour man, damay man doctrine bi ma jàng lay wax. Prévention bi, ministère de la santé moo ko yore, te ni mu koy defee noonu la. Te ku ko def rek dina am cas bu dugg si biir.
Est-ce que fi ñu toll nii, marché yi, église yi ak jàkka yi dañ leen war a tëj, nit ñi bañ a dajaloo?
Mais dañuy def comme ni ñuy def màkk ak dëkk yooyu ñu naan yàlla salaat, xaw ma julli leen seen kër.
Waa Koweït waxatuñu xayàlla salaat.
Voilà.
Dañuy wax xayaatal, maanaam toog leen seen kër ngeen jullee fa.
Toog leen seen kër ngeen julli, parce que dëkk yooyu quand même dañu am déjà discipline. Ñun nag discipline boobu moo ñu xaw a manqué tuuti ci suñu doxalin, moo tax wax rek.
Est-ce que askan wi dina ko nangu, tëj jàkka, tëj marché, tëj église?
Waaw, est-ce que ñun
Wala nguur gi dafa war a wane kilifteefam ci wàll woowu?
Par exemple, damay wax que bu ñu ma wax nag ne soldat la, moo tax dëkk boo xam ne da ngay jubanti mu bañ, état d'urgence la. Parce que man ba léegi maa ngi laaj ban stade la ñu toll Sénégal. Est-ce que ñu ngi ci un wala ñu ngi ci deux?
Ci niveau yi.
Niveau yi, waaw. France mi ngi trois. Mais Sénégal, pour man, ñu ngi deux. Te man, pour man, planificateur bu ma def planification, bu mu nekkee deux, matuwaayu trois laay jël.
Def ko léegi benn yoon.
Waaw, bu mu nekkee zéro, bi ñu nekkee zéro, matuwaayu un la ñu jël. Bu ñu nekkee un, ñu jël matuwaayu deux. Ça fait que du la bett, parce que kii pandémie ak terrorisme benn la ñu. Boo ko jéemee xeex par la tactique, boo li jox armée tactique, daf lay bett toujours, parce que moo la gën a gaaw. Yow nag da nga koy gën a gaaw. Loo koy gën a gaawee, da nga dem stratégie, mooy li président bi def keroog. Décision stratégique rek moo mën a renforcer ministère de la santé ci liggéeyam bu muy def.
Mais dañu gis ay réew lu mel ni Guinée Bissau, lu mel ni Mali, ay Niger, amaguñu sax ay cas, ñu daal di tëj école yeeg tëj frontières yi. Est-ce que ñun tamit du côté boobu moo tax mu sànq ma wàllu prévention, est-ce que du loolu tamit xëy na buñ ko defoon duñ yegg si fii nii?
Mais loolu la bindoon le 27, ma ne mi ngi Chine, mais li dal Chine dal France dinañu dal.
Immanquablement. Mais loo xam ne mi ngi lay dal si, mais jiitu ko, gàttandu ko, loolu mooy planification.
Lu ci mel ni région de Diourbel, Njaareem gépp, est-ce que waruñoo tëj bunt yi, kenn bañ a génn, kenn bañ a dugg ba yëf yi jeex, par exemple?
Par exemple, c'est-à-dire, mais il faut nga déclarer ban stade la ñu nekk, c'est-à-dire stade, parce que stade 2 mooy bu ñu amee cas yooyu ba pare, am benn région boo xam ne am na fa. Donc foofu la ñuy defee ce qu'on appelle la ceinture sanitaire autour de la région. Mais il faut nga déclarer ko état d'urgence, da nga koy déclarer, wala niveau 2, nga ne ñu ngi niveau 2, kon dañuy def ay check. En ce moment check point la ñuy def, fermer dëkk bi. Mais nag booy fermer dëkk, da ngay préparer aussi beneen plan, mooy plan de continuité. Gisaguma ko ba léegi. Ñu wax ne boo tëjee dëkk, nit ñi fu ñu lekk, fu ñu naanee, fu ñu jëlee kii, da nga ngay def. France def nañ ko, mais dañu indi ay pass, indi ay kii et cetera, dindi mesure mu la nga ne mesure d'accompagnement pour que nit ñi.
Mais tamit réalité yi tamit bokkul. Baax na tey, même bu fekkee ne ñoo bokk lu ñu dal, mais réalité yi bokkul. Xëy na la France mën, Sénégal mënu ko, ndax comme yeeg yooyu bokkul tam.
France rek dafa ko ah njóogu Maroc ak Tunisie jël nañ ay mesures yu grave, ay couvre-feu.
Waaw, mais xam nga, doon naa ko wax kii, man ko dama déglu des fois ñu naan ma lii dëkk yële di def, ñun duñ ko def. Dañu non stratégie, da ngay xool li dal dëkk yële, nga xool.
Est-ce que réalité yi benn la? Mën nañ jël réalité bu nekk fële, adapté ko fii ak yooyu.
Moo wax la Moo wax la exemple.
réalité yi bokkul.
Man dès le 27 wax naa na ngeen commencé xool les foyers religieux. Lu tax? Parce que dama xool dafa jógee Chine ñëw France. Peut-être li may wax mën na bañ aw ma ci bébét bu kii, mais loolu mooy stratégie. Dafa jógee Chine ñëw France, France Italie, Italie après Makka et cetera. Mais yooyu dëkk yooyu, lan moo leen lëkkale? Loolu laa doon xool, lan moo lëkkale dëkk yooyu? Ay foyers religieux ñoo fa am. Dama dem ci internet, ma xool ne 1600 personnes visité nañu Saint-Jean de Compostelle bi nekk Espagne, 1600 yu jóge ci dëkk yu bari. Ma xool Jérusalem, 1 million, je dis 1 900 000 personnes ñoo nañu Jérusalem. Donc dëkk yi am foyer religieux yëpp dafay nekk dëkk yu neex. Iran, ñaata foyer religieux ñoo nekk Iran?
Ñoom ñu ngi ci 1000 morts ak lu tegal.
Oui, parce que ñoom ñoo ëpp foyer religieux, donc ñoo ëpp ay brassage, ñoo ëpp ay nit ñuy ñëw di àndandoo, di taxaw ci di ñaan, di bokk ànd. Donc ma ne kon dès le 27, ma ne attention, moytu leen foyer religieux yi, commencé leen jël disposition yi. Côté boobu nañu ñëw déjà ñu xool suñu foyer religieux, xool seen calendrier ba pare, commencé nag di wala li ñuy wax dans l'armée di indi disponibilité opérationnelle immédiate, commencé déjà dispatcher les hôpitaux de campagne, les trucs et cetera, teg leen ci ay wala ñax ñu xam fan lañ koy def, bu amee lii fii lañ koy def.
Est-ce que fii ci Sénégal war nañu tamit bërëbu liggéeykaay yi, ñi nga xam ni seen xëy ci seen bërëbu liggéey mën naa ñàkk toog seen kër liggéey, est-ce que xeetu dogal yooyu war su ko mën a jël ngir bërëbu léeg-léeg nga dem ci bërëbu liggéeykaay tamit dajaloo ba bu fa jàngoro ju duggee rek làmbaay ñaaw?
Loolu ci biir plan de continuité lay nekk. Pa man maa ngi liggéey Oxfam, sama plan de continuité dama ci boole plateforme IT, nga xam ne ñëpp toog seen kër, ñu xool.
Les def télétravail.
Waaw, def télétravail ci la bokk. Damay wax beneen affaire aussi ci côté boobu, côté technologie. Sénégal dafa sooxe ci technologie. Par exemple, man bi ma nekk Kofi Annan, maa ngi doon jàngale naka la ñuy utiliser technologie ci catastrophe. Moo la doon jàng, moo la ñuy wax IT bootcamp. Maa ngi doon utiliser benn plateforme bu ñuy wax Ushahidi et Saana ak des logiciels qu'on appelle KoboCollect, Epicollect et cetera, qui permettent, par exemple, je dis de dem ñu ngi sa taximan bi yóbbu woon tubaab bi, mais on l'annonce, le taximan bu jëlee portable bu ko yónnee, plateforme bi lay génn, ñu xam position, mën a wax ak moom ne ko toogal bu fa jógee ba pare, mën a joxe nag aux équipes ñu dem fekk ko fi mu nekk, yore seen ñoom seen Kobo Collect la ñu yore. Bu demee foofu xool ko, vérifier ko, message bi tout de suite ñu yónnee ko à partir de Kobo Collect sur plateforme bi. Donc plateforme bi dafa doon aider Sénégal mu def ko. Plateforme boobu, man bi ma jógee Kofi Annan ñëw fii, jàngal naa ko un an 14 pays CEDEAO, formé ci 1200 personnes. Wa dugg naa fu nekk, won ko ñu nekk, mais ba léegi kenn defee. Damay ñaan ne peut-être bu ñu ci génnee, ñu mën a indi benn plateforme boo xam ne dinañu mën a gérer les catastrophes au Sénégal.
Ci wàllu comportement yi, xam nga Sénégal léeg-léeg tëgg mi day rax përëm. Ñuy dégg ay nit naan waaw, dañuy dem sensibiliser jàngoro joo xam ne dañuy toog leen seen kër, nit ñi bëgg a génn ne ña ngay fëgg buntu kër yi di sensibiliser. Loolu moom du bokk ci liy lawal yëf yam bu fekkee day law?
Waaw, xam nga plan de gestion catastrophe dafa am benn ligne bi mooy wax toujours, mooy wax mooy ligne d'opération. Ligne boobu bi ci gën a important mooy légitimation.
Sa plan bu légitime wul rek du baax. Légitimation, ñeenti affaire la toog. Mi ngi toog ci communication, information, formation, sensibilisation, n'est-ce pas? Ñeenti yooyu ñoo lay defal sa légitimation, c'est-à-dire li ngay def, nit ñi jël nañ ko, bëgg nañ ko, xam nañ ko, dugal nañ ko ci seen biir. Mais ligne boobu mooy ligne prioritaire, parce que deuxième ligne bi mooy les personnes affectées, beneen ligne bi mooy les zones affectées. C'est les trois lignes d'opération. Mën nga ci doole yeneen ligne de, mais yooyu mooy ligne d'opération de base. Mais ligne d'opération bi ci gën importance mooy ligne légitimation. Bi ma nekk Kofi Annan, toog naa ak ministre de la santé bu Libéria. Ma laaj ko: bi ngeen def Ebola, lan moo gën a metti? Mu ne suñu problème bi gën a mag mooy légitimation, c'est-à-dire mooy communication, sensibilisation, et cetera. Mais Sénégal, sensibilisation, xam nga, sensibilisation lii yëpp dafa war a ñëw ci changement de comportement. Mais changement de comportement, dañ koy wax, sensibiliser nit ñi, buñ ko deful ñu forcer leen ci. Ngeen baal ma, parce que ngeen ñu forcer leen ci.
Militaire gi la.
Am na ay moyens pour forcer les gens. France moom la ñuy def. France ñoo gën a indiscipliné. Man France laa jàngee aviation. Ñoo gën a indiscipliné, mais bi ñu xoolee ne kiiwul, dañuy jël def seen état d'urgence. Nit ñi, bu état d'urgence amee, couvre-feu am, ñu def ay checkpoint, kenn dootu génn. Ñu def ko pendant 3 semaines, nit ñi toog seen biir néeg. Am na ku ma doon wax ne d'ailleurs dinañu xam ne du football rek, sama jabar mi ngi fi, sama doom mi ngi fi, tu vois, ñëpp famille yi defaruwaat. Loolu mooy le côté.
Même famille tamit wàllante mën na am, xam nga, yooyu yëpp, contact yooyu yëpp kenn xamul.
Waaw.
Nit mën naa jàngoro ci kër gi, wàllu ko keneen ak yooyu noonu.
Waaw, loolu mën na, loolu mën na am, mais ba léegi Sénégal du foyer. Loolu mooy avantage, du ñu foyer. Ñun li ñuy am yëpp dañ koy, dafa am ku jóge fële ñëw indi ko. Loolu moo tax du ay foyer, parce que fële dafa am ay foyer, mel ni Italie, France, ay foyer ñoo fa am, ak Wuhan fi mu jógee, ay foyer ñoo fa am. Mais ñun dañuy nit moo jóge ci biti ñëw indi ko. Donc bien sûr dina ko wàll famille am. Moom laa wax ni boo xoolee la courbe exponentielle, boo multiplier par 5 5 5 5, boo jëlee ci quatrième niveau bi, tu as 3025 à partir de benn nit. Loolu moo tax chaîne de transmission bi dañ koy couper. Pour ñu couper ko, comportement rek moo ko mën a def. Ak
Ak kilifteefu état.
Ak rigueur.
Autorité état.
Autorité ak rigueur moo ko mën a def. Buñ ko deful, ah, yàlla na ma yàlla baal, bugguma man comme soldat la, damay ñaan yàlla dëkk bi.
Tey boo doon préconiser, maanaam boo doon xalaat ci ay matuwaay yoo xam te ne tey jii nguur gi ngir wane gëddëm dëgg, yan matuwaay la war a jël ngir mu bañ a law?
Am na stratégie yu bari yu fi nekk, n'est-ce pas? Parce que dañuy dem ci, ah, jeex na. Voilà.
Waaw, am na solo. Dinañ wéyal waxtaan bi xëy na ci kanam ci weneen fànn ak El Hadj Ndiogou ci xabaar yi ñu dëgmal. Rawatina jërëjëf colonel Mamadou Athie. Ñu fàttali ni sa xam-xam dafa màcc ci wàllu musiba ak balaa bu ne cim réew nees ca war a amee taxawaay. Yéen doog jàmm mbokk yi, ba ëllëg incha Allah geneen RFM matin.